Bisimilah.
Jërëjëf oustaz ci nuyoo bu yaatal bi, tubaarkàlla. Comme niñ ko waxee woon rek, ginnaaw agsi nañ ci sunu ñaareelu pàcc wala ñaareelu xaaj. Dañuy daal di dugg rek mu baa saratan ci waxtaan yi. Xam naa nag actualité lañ koy dooree comme ni ñu ko baaxoo defee.
Waaw.
Mel na ni démb gis nañ ne lii ñuy wax
BRT.
BRT, bus rapide transport.
Waaw.
Am na ñu ko tuddee sax bas rapide transport Bassirou Diomaye Faye.
Ah déedéet.
Maa ngi gis loolu ci internet bi.
Waaw, ñooñu moom ñooñu dañuy tooñ rek.
Ah di waaw, gis nañ ne commencé na tàmbali ab liggéeyam. Maam di yab nit ñi. Comme ni ñu ko doon séentoo. Nga xam ne yaakaar naa ay weer a ngi nii ñu ngi nekkoon ci phase test.
Waaw.
Yaa ngi gis ñuy dem ak a dikk. Fa tabarkàlla. Mel na ni nag test boobu moom fi mu toll nii jàll na, ndax nit ñi commencé nañ di ci dugg. Sa jàngat bu njëkk ci sa gisiin. Ndax xam naa ne yow moom yaakaar naa di nga bokk ci ñi ci njëkk a dugg.
Yooyu Ibrahima yi lay sant baax di la gërëm, macha Allah. Waaw, man bokk naa ñi ci njëkk a dugg. Ndax xam nga ñaare man damay gis def bu mbir amee. Man damay bëgg nekk ca xolu mbir ma daal. Maa am lu ma ci xam wala am lu ma ci dund daal. Démb yéeg naa ci, wax dëgg Yàlla. Jóge ci Petersen dem ba Guédiawaye, jóge Guédiawaye ñëwaat.
Kon kay arrêt ba arrêt nga dem, kon fam tàmbalee fam yam.
Waaw, man noonu laa def, waaw. Macha Allah, mu am solo lool nag.
Xayma nga waxtu yee mi daw ak yu mel noonu.
Waaw, waxtu yi daanaka bi ñu jógee Petersen ba ak Guédiawaye, lu mu néew néew daal ay 20 minutes la. Waaw, 20 minutes daal.
Ay 20 minutes.
Wax dëgg Yàlla. Te tey toogaay ba neex na, am na wifi. Da ngay connecté direct, waaw, da ngay connecté, doo kenn doo da ngay dugg rek mu ñëw. Am na wifi, toogaay bi neex na, sedd na. Comme TER bi daal daanaka daal.
Comme TER bi.
TER bi, ku mës a jël TER bi, ni TER bi mel daal noonu la mel.
Ku mas a jël TER bi daal, jàppal ne BRT bi. Comme
Waaw, TER la, waaw, TER bu ndaw daal la. TER bu ndaw la.
Rek TER la.
Waaw, rek TER la. Macha Allah, am na solo daal. Xëy na xawoon na am jafe-jafe tuuti na. Jafe-jafe mooy xam nga, liy door a tàmbali, nit ñi niñ koy songee. Rang bi gudd na.
Waaw, da seet gis nañ, seetlu nañ loolu ci image bi, waaw.
Waaw, loolu amoon na moom, rang bi guddoon na. Te aussi ñun Sénégal, xam nga parfois dañu xaw a yàkkamte, dangay gis ku ñëw ba dafa ne rang dafa war a gaaw. Ñëw bëgg a buuxante dem ca kanam. Waaye nag amoon na ay takk der yoo xam ne ñu ngi organiser nit ñi. Aussi tam li koy waral mooy xam nga ginnaaw lu bees la, nit ñi ñëwandoo. Ki jaay billet yi tamit, xam nga tam lu bees la ci moom. Donte jàng na ko, waaye informatique la, ci machine lay dugg di génn.
Waaw.
Lu bees lay doon ci moom tamit, dina am rapide boo xam ne du ko mënagul.
Rapidité bi du yomb, waaw.
Waaw, du yomb noonu. Loolu tam aussi fu ñu jaar comprendre ko daal. Waaye ci côté waaye loolu daal moom moo ciy jafe-jafe xëy na. Bu nekk itam ci wàllu chauffeur yi, xëy na boo egsi ci yenn intersection yi, oto yi dañ leen arrêté bañ jàll. Ndax démb niñ leen tegaloo dafa bari. Daanaka benn day dem nga gestu gis benn ci ginnaawam. Waaye nee nañ bu kiiyee par 5 minutes, par 5 minutes benn ñëw, par 5 minutes.
Mel na ni démb nag dëkk bi xat na lool, surtout suba teel gi.
Waaw.
Xat na lool. Ci ñi nga xam ne dugguñ ci BRT bi.
Dugguñ ci BRT bi, waaw. Ndax léegi xam nga bu ñëwee ba ci intersection yi, oto yi dañuy taxaw. Ñoom ñu jàll. Xam nga ñu jàll parfois ñu mën ñaar wala ñett. Diggante wu day xaw a mat ay secondes fu ñu jaar taxaw ñu door jàll. Waaye bu ñu jàllee nu ñu bàyyi leen ñu jàll. Waaye xam naa tàmbali ba lay doon rek.
Waaw, commencement daal.
Commencement bi la. Waaye bu demee ba ñu ba tegu ci yoon, par 5 minutes benn ñëw, par 5 minutes benn ñëw.
Sa jàngat daal gis nga ne am na solo.
Waaw, tam di ci sant tam président Macky Sall. Vraiment. Ndax lépp moom la tam aussi. Ndax wax dëgg Yàlla liggéey na li mu war a liggéey, dem na. Indi na fi loo xam tamit lu baax la, ndax même ministre bi sax nee na lu baax la. Dana wàññi, xëy na mënul wàññi lépp ci transport. Waaye dana ci wàññi daal, dina am lu mu ci wàññi.
Dana am lu mu ci wàññi.
Waaw.
Dana am lu mu ci yokkal nit ñi daal.
Macha Allah. Même moom ginnaaw reconnaître na ko.
Jafe-jafe yokku li.
Waaw.
Dana ko reconnaître ndax itam.
Waaw, waaye nag man bu ma sañoon nag mu tudd ne président Macky Sall def na nangam, tudd turam daal, ndax tamit dañuy wax ne man lam yaskuru naas lam yaskuru laa.
Xam nga loolu moom jàpp ma ne problème la man.
Waaw.
Xam na ne ni nga ko waxee nii, xam nga ne président Macky Sall la.
Waaw.
Ñu yow man mii xam naa ko, sénégalais yëpp xam nañ ko. Kon tudd geeg ñàkk gee tudd de toute façon.
Non, dafa gën a rafet rek, xam nga ginnaaw yow defaral nañ la ba mu baax. Indi def lépp, yow da ngay ñëw rek dawal.
Président Macky Sall, est-ce que joxuñu ko ne ko am defaral?
Kan?
Moom.
Kan?
Sénégalais yee ko jox ne ko am defaral rek.
Kan président? Waaw, moom Sénégalais ñoo ko fal.
Waaw, maanaam est-ce que warees na ko cee sant de trop itam?
Waaw, noo ko def.
Ñàkk gee def moo gënoon a yelloo kii daal xalab, waaye nag dañ ko jox ne ko am defaral de.
Waaw, xam nga dañ koy wax ne ko liggéeyal ñu.
Waaw.
Moom mu xalaat projet ne lii kat baax na ngir transport, mu indi ko.
Xëy na am na ñoo xam xëy na baaxul ci ñoom. Ndax tamit ñëpp mun ñoo mat lépp baax. Waaye nag warees na ko sant daal, ndax bu defee lu baax tamit, nit ku defee lu baax. Neel Ibrahima def na lu baax rek.
Du nee nga nee na kii bi lu baax la, wàññi dana wàññi li beeg transport bi, loolu kay mooy lu baax la rek.
Waaw, dafa waroon tudd turam daal, moom bu tuddoon turam.
Loolu nag maam Cheikh nag jàpp ma ne nag daal problème la nag daal.
Non, bu tuddoon turam tam day gën a baax rek, bu ne ah président Macky Sall mi fi jógee de.
Waaw.
De def na fi lii te lu baax la, nangam ak nangam, day gën a baax rek.
Waaye.
Ndax xam nga comme ñun niñ koy waxee ci diine. Bu ma ñëwee di wax xadis, maa yonente bi moo ko wax, waaye waa Abu Hurayra moo ko jëlee ci yonente bi. Ma tudd Abu Hurayra. Maanaam maam silsila bi fi mu jaar. Ba ma ñëwee tamit léegi rek am na benn bayit buñ ma laaj. Ci raaya ma ko doon tontu. Waaye dama wax ni sëriñ bi bindu ko, waaye mi ngi ko jëlee ci diw. Yooyu dafa am solo daal. Maanaam bu fekkee ñun diine. Bu ñuy wax bu nit defee daal dañ naa ndax mën naa ñëw rek jàng ay bayit noppi. Waaye liy gën a rafet mooy ma ne bayit yi de Ibrahima ko wax.
Xam nga loolu même boo seetloo ba moom mi muy soog a toog doon nañ ko waxal ci Abdoulaye Wade ak yu mel noonu, naan na koy tudd ak yooyu. Dama est-ce que jàppoo ne état itam continuité la rek, maanaam loolu ndax tudd gi bëri na solo lool lool lool.
Waaw, mais même man ci jamono yi sama maam Abdoulaye bi mu fi jógee, ba mu ñëw jël aéroport bi ko kii. Tudd ko, man waxoon naa lu mel ni. Man ne li gën a rafet mooy mu tudd ko. Ndax maam Abdoulaye moo ko fi def. Bu se waaw, bu ñu ñëwoon war na wax ne ah Abdoulaye kenn moom moo fi def nangam. Ñu ngi koy sant, waaye fi mu yemoon man damay continuer. Man loolu waxoon naa ko. Ndax xam nga ginnaaw ñun nañu sukkandiku ci diine. Dañuy gis li diine wax rek nañ def loolu daal. Waaw, boo ñëwee nga ah Ibrahima dafa dëgg Yàlla bi mu fi nekkee. Moo fi def lii, ñu ngi koy sant ko gërëm. Fi mu yemoon nag fa laay continuer. Wax kay loolu ma yaakaar rafet la.
Sidi Sène, yow maa ngi direct nga di ma woo yow itam nag. Sidi nag, Sidi nag, Sidi lii yaa ko tey ci rajo bi nga nekk. Ma ne ko Sidi maa ngi direct.
Waaw Sidi, waaw Sidi maa ngi koy nuyu.
Maa ngi lay dégg.
Ah, ne ko bàyyi na ma de.
Day du man, maam si Yàlla, maam si Yàlla.
Ne ko bàyyi na ma.
Maam si Yàlla, waaw d'accord waaw.
Ne ko bàyyi na ma de waaw.
Maam Cheikh nee na bàyyi nga ko.
Ne ko bàyyi na ma de.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Ibrahima, foofu daal da nga koy rafetlu wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Li ci des nag mooy li ministre bi wax rek. Ñu fonk xam ñoo ko moom. Ndax ay nit mu ñu moomee dara.
Gars yi de nee nañ gars yi fi nekkoon doon ko lii.
Waaw.
Doon ko toj ak yooyu noonu ñoo koy sàmm tey. Ah man waxuma de, dama ko gis rek ci internet bi.
Waaw, loolu foofu fa laa jëmoon nii sax.
Ah, fa nga jëm.
Fa boo gisee man nañ ko sàmm. Ministre bi wax ko fa laa jëmoon. Ndax neen nañ ko sàmm. Ndax tam xam nga am ñoo xam doon nañu toj, ndax tam même yenn gaar yi. Fàtt naa bu ñëwee da koy buur la jàll ndax pareegut, ndax gaa yi ko tojoon moo tax.
Gaa yi ko tojoon.
Waaw, ñoo ko tojoon.
Gaa yi.
Waaw, ñu fi nekkoon rek.
Gaa yi.
Ñu fi nekkoon ñoo ko toj. Loolu tam aussi tam baaxul daal, maanaam nit ki boo même boo meree war a manifester. Man nga koo def. Xaw ma pacifiquement lañ koy waxee nga def ko te bañ di yàq, ndax li ngay yàq.
Pacifiquement nag dañ koy nangu.
Ah.
Pacifiquement lu ñu nangu lay doon.
Ah.
Waaw.
Waaw, léegi tam xam nga tam.
Maanaam seetlu woo ne yàq moom kenn du ko lii. Dëgganut te du mas a dagan. Baaxut te du mas a baax. Waaye seetlu woo ne yi nga xam ne encadré nañ leen yëpp benn amu ci yàq, te da ngay gis ne lay teew ca mbooloo ci yi ñu encadré sax mooy ëpp junni yoon li nga xam ne si ne teew na ci ñiy yàq, ndax ñiy yàq boo xoolee ay mbooloo yu ndaw ndawaan lay doon. Waaye boo xoolee yi nga xam ne si ne nongul nañ leen daje beeg yooyu noonu, ba ci campagne bi da nga koy gis. Nga xam ne campagne bi lu xaw a kii la woon, délicat la woon, da nga doon gis ne kii bëriwul lool parce que am na ñu leen encadré yu mel noonu. Est-ce que jàppoon ni itam comme que loolu ay droit la yoo xam si ne nongul nañ leen ko itam, ñii fi nekk itam war nañoo fexe ba ëllëgi si biir képp ku bëgg a marche ak yooyu noonu, comme yoon bu leen comme yoon may na leen ko, ñu nongul leen ko.
Waaw, loolu xam nga dañoo xam ne léegi dañoo xam ne marche droit la. Waaye nag da ngay yëglu, daa am foo yëglu. Ka nga yëglu nag bu la nee mënoo ko def, ndax da nga war a nangu rek en tant que démocrate nga ko nangu. Waaye nag nga ne léegi nanguwuma ko. Xas ko ñëw toj loo xam ne ñëpp a ko bokk, ndax lañ doon toj man ci laa bokk. Man ci laa bokk, kon ñoom yàqalaal nañ ma. Yàqalaal la yow ak keneen ak keneen. Léegi tey mi ngi ni ñoom ñoo ko yor. Kon man nit ki daal buy def daal.
Déet, déet, ñoom ñoo ko yor.
Ñu doon toj.
Ah déedéet, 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 maam Cheikh.
Ah.
Déedéet daal, loolu moom d'accord ma.
Ah.
Moom kay dañuy wax yàq baaxut ak nangam. Fi mu toj moom, yàq moom bu amee moom. Fi mu toll nii ñañ identifié. Nañ xam fu ñu bokk ak yooyu, waaye nag.
Ah
ñëpp mën nañoo raaxaloo léegi ñëpp la moo wax fi da ngay dégg sax ay jamono ñu naan. Ñu naan est-ce que sax ñi nekk ci pouvoir bi defuñu ko ngir bëgg a jiiñ lii opposition bi. Moo tax daanaka yu mel noonu yàq moom baaxul.
Waaw, non.
Kon di ko corsé.
Waaw, loolu moo xam
waaye nag bu ko dëkkale fenn, ndax ñoom nee nañ ñi yàq bokkuñ ci ñoom.
Non, xam nga doon dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo wax ni ñun ñoo doon combat di xeex, am na ñoo doon combat di xeex ba jot. Waaw, ñoo doon combat di xeex, léegi noo ko mën a déggee?
Ñoo doon combat di xeex, waaw.
Waaw, noo ko mën déggee?
Lan nañ xool ci lan lañ doon combat.
Waaw, noo ko mën déggee?
Lan lañ wootee woon ak nan lañ ko wootee woon.
Waaw, noo ko déggee? Xam nga ñoo doon combat di xeex.
Mooy politique bi rek, ndax itam ñi dañ doon combat ak ñeneen di xeex ak ñoom, Yàlla dogal ñu gagné leen. Combat di xeex moom, xeex moom kenn du ko def, ñaara koy def.
Waaw, non, dañ combat di xeex bi ñuy xeex ñoo doon toj.
Waaye xeex kenn du ko def, ñaara koy def. Ñi ñi xeexal it mën nañoo toj.
Déedéet, non, déedéet, non, booy xeex ak nit ki mën na riposter, waaye du xeex. Am na koo xam da ngay ñëw di xeex, mu lay riposter ngir bëgg nga arrêté. Waaye nag xeex day am koy sooke. Ndax léegi boobu bu ñu la nee bul def li nga ne par force ma def ko.
Maanaam daal maam Cheikh. Maam Cheikh, li ci am solo bokk na ci daal mooy que ne ñii fi nekk nii war nañoo jàngatee ci li jàll. Ba ëllëgi si biir, ku gis lu la metti ci ñoom itam, boo bëggee mars, ñu nangul la ko ngir yàq bañ a am.
Waaw, noo yaakaar nañ ko def ndax ginnaaw ñoom dañ leen bëgg mars. Ñun leen mënu leen ko ndax nangam. Gëmuñu loolu. Kon buñ ñëwee tey yaakaar naa duñu bañ lool.
Waaw.
Ci li ma jàpp. Waaw, li ma jàpp. Waaw.
Am na solo. Mi nga kon ci 88.6 Thiéniere FM Dakar, 88 la 628 06 18. Démb conseil des ministres lañ koy waxee noonu la de xanaa.
Waaw.